Seeraay bi moom, ñun ak clients yi ñoo ci bokk yem, parce que comme clients yi ni ñuy ñëwee ci ñun di jënd bagage, ñun noonu la ñuy demee di jëndi bagage. Dañuy yokkal bu ñëwee tamit, ñun foog ñu teg dara pour mën a jaay, parce que jëndee 10 jaayee 5 moom amul fenn. Dëkk bi lépp a seer. Waaw, yokk bi nag mënuñ ci dara. Comme président bi nga xam ne moo jiite réew mi moom moo dem bay wax ne nañ ñaan pour prix yi wàññeeku, loolu moom yaakaar naa du ci commerçant yi, parce que commerçant yi tamit, comme ni nit ñi di ñëwee di jënd seeni famille, noonu la ñuy demee di jëndi feneen. Ni ñeen di jaayee lu cher, ñoom tamit noonu lañ leen di jaayee lu cher. Yokk bi moom du ci commerçant yi. Commerçant yi dañuy dem jëndi bagage, ñu jaay leen li chaque jour. Fi de diwlin, chaque jour boo demee ñu ne la yokku na. Fi noonu 20 litres, fi noonu yi marché bi boo xoolee marché noir la fi mu toll nii. Mën nga dem ci bitig bi mu jaay la prix bi, nga dem ci boutique bi mu jaay la prix bi. Parfois sax client bi du comprendre. Moo tax da ngay client boo xam ne ni bu ñëwee day sondé marché bi, day wër marché bi yëpp, soog a ñëw fi mu njëkkee woon fi lay ñëwaat jënd, parce que day dem mu nekk même prix, parfois sax mu dem mu gën a seer. Kon loolu du ci commerçant bi, voilà.
Mooy ceeb. Ceeb moom moo ci gën a seer. Ceeb mi daan jar 300, léegi 400 lay jar. Diw 500 la doon jar, léegi 1200. Suukar 350 la doon jar, léegi 700. Meew 350, léegi mi ngi ci 750. Kon xam nga ne métti na. Te ñun yaay yi koy jënd dañuy taxale rek, te góor ñit mooy loolu, liggéey bi demeewul noonu. Métti na trop sax moom. Kuy jigéen xam nga ne métti na, métti na ci ñëpp, métti na ci góor ñi, métti na ci jigéen ñi, ndax lépp a yokk. Te jamono bi njaay mi doxul, ba ci lujum bi sax da koo laal. Carotte yaa ngi daan jaay 200, léegi 300 nga jaay. Suppame 500 nga daan jaay, léegi 1000 francs. Xam nga ne métti ci ku koy jënd mën a jëm ci cinam. Lee yaa ngi daan jaay 500, léegi 1000 francs ngay jaay. Kon xam nga lépp a métti, kon dara yombul, dara lépp a métti. Du lenn lu sedd moom, fenn la seddewu. Métti na ci jigéen ñi trop nag, trop sax. Ñu ngi ciy ñaan nag ku leen ci mën a dimbalee ñu jël, ndax ku ne sa bopp nga am, te ku sañoon boo yoree sa njaboot ci lu baax la ñuy dund, ëllëg ñu mën a xam lu baax. Waaye bu lépp méttee, góor ñi daw, jigéen ñi daw, sax dara parewul, xam nga dara du baax. Loolu laa ca mën a wax.